ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Buñ la ca fayut ñaar dërëm, bul génn di ci wax kuy daan. Waaw, te buñ la fayeet bul génn di wax kay daan. Kay daan suñ borom a ko xam. Kay daan suñ borom mooy ki ko xam. Modou Lo bukki la.
Bukki la, bukki timis.
Waaw, boo ko dàqee ci sa gétt bul nelaw.
Day ñëwaat.
Siteu xale bu màgg la.
Waaw, yalmin bi.
Waaw, te am na ngemb. Ngemb lu rëy. Ña ngi ma cay woo nag.
Ci ñaari mbëri.
Waaw.
Am na ko la ciy woo.
Am na ñu may woo, juboo amagul nag. Waaw, am na ku may woo ngir ne ma damaa bëgg nga gunge diw. Ma ne ko wool diw wax ak moom.
Ko gunge Siteu?
Non, gunge gu ma ci kenn ndax juboo amagul. Waaye ku ci bëgg ma gunge la, daa am koy woo fii ci Ndakaaru ba mu ne la nanga may yëkkati ba. Dama laa wax ne 1 million, 2 millions dugaluma cib géew.
Waaw, waxal nga ma ne ma xaalis bu weex dal.
Bari moo may tax a dugg cib géew. Samay sëfër sëfër ak samay caafar caafar, loolu gaa yi tudde ful couleur naan moom la. Yooyu may def noonu. Caaxaan defu ko, simbu ma de. Te théâtre ma. Ba ma fekkee sama kër ma toog am yambar laa. Waaye ma duggee ci géew gaynde laay doon. Man damay jàpp ne fu ma cëppeelu maa mën góor ñi ba keroog góor di ma duma. Waaw, damay jàpp ne maa mën góor ñëpp ba góor di ma duma. Moo fa jógee ba sangu nag ñëw toog sérieux. Loolu laa gëm. Mais fi ñu dëkk ragal amu fa. Jolof ak Bawal, Bawal gi fii Tafaa ngembo ab ragal amu fa.
Amul ragal.
Déedéet, ab ragal amu fa. Moo tax léegi ma déggee ni naan Tapha Tine daa ñemewut. Tafaa amul lu muy ragal ci góor. Yàlla nag mooy dogal.
Yàlla mooy dogal.
Waaw, waaye amul lu muy ragal ci góor ci àdduna, amul. Suñ borom mooy dogale nii muy dogale rek. Waaw, daanu na, daanu na nag, buñ salfaañe. Mbër yi gisuma ci ku daanuwul.
Waaw, ñëpp daanu de.
Gisuma ko ci.
Ku bañ a daanu da ngay def ni man.
Waaw, toog bañ a bëre.
Sañse ba rafet.
Waaw, toog toog, waaw. Ñun sëriñ sax kuy dugg ci géew da nga daanu, ndax des na danañ daan sa mbër te buñ ko daanee yéen ànd daanu.
Daanu, waaw.
Li ma la wax rek, timis sama timis ga ak booy ñaar dañ maa lëng.
Waaw.
Waaw, te booba lu wóor laa indi woon.
Lu leer na.
Lu wóor. Dikk ba ci biir géew bi ma xam ne daay daanu, ndax la may daan xam naa fa mu bàyyi ko. Waaye Waaw, waaye kama daan jiguma.
Mu bàyyi ko.
Nit buñ ko dee rey, ku ko xam képp moom ma ne yoon wi lay jaar.
Waaw.
Lii nag léebu la, ki ma koy wax xam na ko.
Xam na ko.
Baye Ndiaye xam na ko. Thierno Gueye xam na ko.
Xam na ko.
Ki ma daan.
Waaw.
La taxoon mu def ko ba ma daanu lebaluma ko ko.
Lebaloo ko ko.
Déedéet.
Kon daa war.
Waaw, daa war, waaye ma ngi koy réccu te da koy gën a réccu.
Day gën a réccu.
Da koy gën a réccu.
Amul jégalu, amul
Du deñ. Waaw. Gaa yi naan xam-xam amut it nañ ko bàyyi.
Waaw.
Ndax pël yi kuñ xam saw tur fii ñu toog nii nii, am tayukaay xooj ko cim sebet, xam saw tur képp, bu ñu neexee fas ko ba boo demee ci sa jabar nooy nepp doo ca mën dara. Kon loolu xam-xam la.
Tayukaay.
Waaw, tayukaay rek.
Waaw.
Ñi ŋàll ŋàlli naan xam-xam daanun mbër. Ñu fas leen ñu dem seen jabar nooy nepp, ñu wax ko ñàkk koo wax. Kon loolu xam-xam la. Aw nag ne bëreet di jëm si ceew nga jat ko mu tëdd umre, loolu xam-xam la. Ponkal mat 200 kilos daw jëm si ceew nga jat ko ba mel ni saako wëttéen, loolu xam-xam la. Xam-xam ku ne amul jaan dalaa màttul mbaa jiit fett la.
Nañ bàyyi yooyu.
Ndeysaan.
Am nañu ko amul nag tey wane ne am nañ ko. Waaw.
Ndeysaan.
Man nag yii ñu may def loo nii ña ngi ma koy tàmbalee tere, mais mënuma la koo bañ a defal. Man du ma sëriñu TikTok, du ma sëriñu YouTube.
Dëgg la.
Maa ngay liggéey di dunde sama ñaq. Dama ne la suba bu ma xëyee maa ngay jule ji, mbaa maa ngi ca tool ya dem xewar njaay bay, mbaa ma dem buleel sama dëkkub cosaan, maa ngay bay, fas yay daw, machine yay ji.
Waaw. Ndeysaan.
Loolu laa gëm, may dunde sama ñaq. Lu ma mënut boo ma ci dugalee ma ne la mënuma, bu dee lu ma man ma soobu ci.
Munuma. Dëgg la.
Làmb nag mënaguma koo bàyyi, donte waxoon naa ko, ndax maa ngi ci loxoy Aziz te bàyyi looguma ko.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Nit ku ne day am kilifa, te saa yi mbokk bàyyee nañ ma Aziz, te bu ma tëb ñëw ne Aziz def ma kilifa, daf maa jël def ma rakk, samay mbokki bopp jël ma dénkaat ma Aziz, mu doon sama kilifa, ma nangu lool.
Waaw. Xëcc woo tamit pour ñëw pour ànd ak ñoom pour liggéey ñoo la soxla.
Déedéet, xëccuma pour ànd ak ñoom. Bu leen neexoon muy tey mu jeex tey. Dama ne la Balla moom ànduñ ngir xaalis, sëñ Tuubaa laa ko téye.
Moom ngeen
Balla bu làmb jeexee du ma ko woo ba combat taxawaat, du ma ko ne alu téléphone ci numéro mësul am ba combat taxawaat ma ñëw ci moom.
ndeysaan. Ngeen soog a dégg.
Mësumaa dem këram reere fa, demuma fa añe fa, seetuma ko, fréquenté wu ma ko, awma ci moom soxla, àndu ñuy photo, statut wu ma. Liggéey moo ñuy boole, bu jeexee maa ngi ci leneen.
Bu jeexee
Aziz du ma ko déranger ci dara, bu toogee soxla ma allo ba ma ne ko nangam, bu ma ko woowoon léegi ne ko dama bëgg 10 millions, barke alxuraan mu jox ma ko.
mu dugalal la ko.
Bu ma gis naa ñu koy woo di ko ñaan moteur yi oto mu di leen ko jëndal. Sama moteur, sama oto man ma nga paan ca àllub cee dugub ba moteur la paan, damaa luye oto ñëw.
Ndeysaan.
Maa ngi taxawlu foofu di nuyu Ousmane Mbaye mi may dawal sama chauffeur, di ko sant bu baax, di nuyu Dame Gueye ci États-Unis, moo doonoon sama chauffeur, yàlla dogal mu tukki.
Ndeysaan. Mu tukki.
Di nuyu xale yëpp, te du ma taxaw ne ko mukk defal ma lii ak lii, liggéey lañ séq, bu jotee damay fay.
Ndeysaan.
Bu ma demee ba soxla ko nag mu jar ko, dama ko naan defal ma.
Dëgg la.
Ndax dama laa waxoon ne la accident bi nga gis lii xew keroog ba mu amee, bu ma tëddee hôpital dama ne Aliou Baye Ndiaye muyu, ma ne ko temps laa soxla ci xaalis, mu ne ma coupé, ma coupé, gis ko ci sama téléphone, mu ne ma du bor, dama la ko may.
Waaw, cicatrice bi. Waaw. Ndeysaan.
Loolu sant Sëñ Tuubaa la.
Sant Sëñ Tuubaa am na solo.
Waaw, maa ngi ko koy sante bu baax a baax a baax.
Ba kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan.
Am nga nag ay soppe ci groupe WhatsApp bi, Cheikh Niang bu Parcelle, Baye Jil Tarkinda, Daouda Ngom, Mor bu Parcelle. Ñu lay bëgg leen.
Oh, ñooñu maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne nañ jël sama numéro woo ma.
Tey xaar say vidéo chaque jour nag mu dugg ci. Waaw.
Ñooñu mayit ku leen bëgg laa.
Ndeysaan.
Di siyaare waa Touba, du ma ko bàyyee di wax, di nuyu ñëpp, di siyaare ki nga xam ne moom laa préparé combat bi këram.
Waaw.
Du ma tudd tur ndax ku ñëpp xam foo jëm doo àgg, waaye préparé combat ci kër nit daa metti. Bagage ya ma fay indi guddi, temps ba ma fay def di leen déranger, ak yëngu gaag ya ca xew ak ya ngay toj ak ya ngay gasi su loolu daa metti. Damaa bàyyi woon sama kër ni Balla bàyyee këram, am fu ma lëlu di fa préparé sama combat ngir tafaa bu ma defutoon noonu yaakaaruma ndam am.
Ndeysaan. Préparé sa combat. Doo am.
Ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di nuyu waa garage Daaru Musi nag ci njiitul Samat Ba, di siyaare ñëpp.
Ndeysaan.
Dakar gii ma nekk maa ngi fiy nuyu sama goro lu ma ëppal njariñ.
Sa goro. Ndeysaan.
Dakar dañ ne wàll yaan laa fi, waaye foor naa fi dëkk boo fa takkee ñaari soxna am na am ko fa dara. Maa ngi nuyu soxna Ndey Njaay Ndooy ak i rakkam sëñ Fallou Ndooy, Fat Diop.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu sama goro Ablaye Touré ca France. Ñoom ñëpp maa ngi di siyaare. Bu ma guddee am naa fi fu ma fanaan bu toon kër gi, ndax am naa fi dara ci dëkk bi nag wax dëgg yàlla.
Waaw, dëgg la. Ndeysaan, waaw, fii moom macha Allah.
Di siyaare sëriñ sépp nag, sëñ Mor Xaadim Jéey, sëñ bi taalu bi sëñ Babacar bi, sëñ Siise ak Masila, ñëpp maa ngi leen di siyaare.
Waaw. Waaw, sëñ Cissé. Waaw. Monsieur la Diop, saa Touba sa xarit.
Saa Touba, waaw, sama xarit loolu woo na ma démb rek.
Ndeysaan.
Ñoo bokk lu ñu bëgg, séentu asamaan jërul xëccoo fooy taxaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Kenn ku ci nekk loo am sa kër nga koy yóbbu, la nga fay yóbbu yàlla na lew.
Ndeysaan.
Ki jàng alxuraan xam xul mu nu jóom, xam nañ cay doxe na jël loola la xam. Ki mën a wir di wax yàlla tiif ba gis yàlla kooka loola la xam.
Dëgg la. Loolu la xam.
Ki man yaa xafaar loola la xam. Man takk ak fas ak jat laa xam ak sunguf.
Waaw. Ak fas nga. Ndeysaan, ak sunguf. Ndeysaan.
Képp ku ma ko ci séqal jàpp naa ne maa la ci man, te buñ ko séqee ma duma la ci. Loolu laa yaakaar.
Mu duma. Ndeysaan, kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi siyaare ñëpp nag, di siyaare Mor Joxaane jaaykatu téléphone ca Touba Madiana.
Jërëjëf.
Damay jàpp ne kum jaayatub téléphone nag, téléphone boo yor baaxut.
Touba Madiana.
Waaw, te lii may bëgg a wax daf maa ñor, du genre publicité, waaye damaa bëgg mu leer.
Baaxul, ndeysaan.
Muy sun machine bi ak lii muy liggéey, muy Sador mii, ceebam bii na ci waa Touba gi yëpp màggal ak diwam gi.
Waaw. Waaw. Ak diwlin bi.
Bu dee publicité na jàll nag.
Na jàll, waaw.
Waaw, ceebu Sador bii na ci ñëpp màggal ak diwam gi.
Non, loolu day jàll. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Tey ñaanal alburaax bu baax a baax nag, oto yi gën a jar, ndax jox nañ ma oto bu bees te fa laa koy jële ji nii.
Gën a jar, waaw. Ah, Alburax.
Waaw, jox nañ ma oto bu bees tàq, may nañ ma oto.
Ndeysaan.
Waaw, bu baax.
Kon kay oto paan bi xanaa mën nga koy jox nag.
Waaw, bu paan bi danaa la ko jox nga tegal ko moteur.
Ma nga yóbbee Touba.
Waaw, nga tegal ko moteur di ko war. Waaw, kon baax na, jërëjëfati.
Ndeysaan. Ndeysaan. Jërëjëf Habib, di kontaan bu baax a baax ak mbégte ci képp ku ñuy bàyyi xel la ci ETDR Média, di leen wax seen mbégte rek mooy suñu yitte. Fépp fu mu mënti nekk rek dañ koy jëli. Naam guddi na, mais dinañ def tout ba toppal leen lépp lu nga xam te ne bii rek mooy actualité wala boog mooy information. Kii ñu dalaloon tey nag mooy Serigne Ba borom Touba Jolof, ñu gën ko xam ci marabu bi nga xam te ne bii mooy ñaanal Balla Gaye 2. Gis nga li mu wax ci combat bi, li mu ci waxoon avant, waaye tamit li mu ci wax pendant, wax tamit wax ko tamit ci après, muy lu nga xamante ne bii macha Allah gis nañ ko. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen wax ngeen wéy di abonné rek, di xaar vidéo yi.
Chaque jour muy wàcc, kon ngeen di ko mën am comme ni ngeen ko bëggee. Mais di jaajëfal bu baax a baax Albourakh Events production, jël lépp teg ko ci loxo Baye Ndiaye, di ko wax macha Allah, amateur yi ak ñi dund làmb kontaan nañ ci bis yi nga xamante ne bii kat génn nañ ko jox ko amateur yi. Kon ñu ngi lay ñaanal déwén tamit Yàlla na gën a yokk, gën a saawan baawan. Mais di bëggee tamit bu baax a baax suma patron, suma PDG muy Kanji production, borom ETDR, borom établissement Touba Darou Rahman, muy ku nga xamante ne bii lu ma koy wax chaque jour rek, su wax ji bëree du moom, mais bu jëf ji bëree jàppal ni moom la. Maa ngi koo jaajëfal baax, di ko kontaan, di wax jàmm xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf. Habib le grand cadreur, merci beaucoup.